Internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekkati mbégte mu am solo ci ñun, ñuy ànd ak yéen saa su ne di faram fàcce lenn ci ponk yi ñëwal actualité politique bu Sénégal. Mu nekk round bu nga xam ne daanaka ay bés bu ne di bésu mercredi, maanaam àllarba, dañ koy amal fii ci Sénégal 7, di ko sikk ak ki nga xam ni mooy Imam Khalifa, du suñu naataango boo xam dinañ teew fi di yëkkati kàddoom. Mu nekk loo xam ne également dañuy am mbégte mu am solo di ko dalal, jël li nga xam ne mooy gis-gisama ci li nga xam ne mooy situation politique bu Sénégal ak li xew ci bopp réew mi ci nguuru président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey ji également ñu amaat pas mal de sujets yoo xam nañ ko waxtaane jëm ci lii di dëkk bi. D'abord, balaa ñuy jéem a faram-fàcce leen jëm ci rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, nuyu na la, ziar la, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaw Al Bachir, merci, jërëjëf. Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan à travers Sénégal 7. Jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga jotalal ñu ko kilifa kër gi muy Pape Ngagne Ndiaye ak soxnaam, mu jotalal ñu ko waa diaspora bi yëpp ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu wala ñu ñuy seetaan wala ñuy partager. Di leen wax rek comme li faral di wax, like leen, partager leen, aimé leen tamit, ngir Sénégal 7 nekk na seen Sénégal 7.
aimé leen,
Mooy Sénégal juróom-ñaar.
Oui, absolument.
Àdduna juróom-ñaar. Sénégal juróom-ñaar. Yàlla nañu Yàlla may li ñu fiy wax rek mu mën a jëriñ askan wi yëpp, El Bachir.
Jërëjëf Imam Khalifa. Alors, mbégte mu am solo ci man ma jàkkaarloot ak yow jëm ci situation politique bu Sénégal. Balaa ma koy door, comme ni ma ko defoon la fois passée, dinaa dugg ci wàllum football. Ñëpp xam nañ suñu gaynde ñu ngi ci Coupe d'Afrique, Coupe du monde bu atum 2026. Deux matchs lañ def, deux défaites, six buts encaissés. Tey jii Imam, compliqué na. Nan nga gisee tey ak coow ci am yëpp? Sénégal yëpp daanaka démb mer lañ xëyee, ñu bari kàddu yu ñaaw jëm ci Pape Thiaw, demoon na bay ñagas sax, mais je pense que sport la, jaru ko, tout ça. Sama gis-gisu bopp la, mais yow nan nga gisee li nga xam ne am na comportement sénégalais ak prestation bi nga xam ne équipe bi def na ko au niveau des États-Unis?
Waaw, xam nga Coupe d'Afrique du Coupe du monde. Dimension yi bokkuñu. Préparation yi, préparatif yi bokkuñu tamit. Beneen bi ci des mooy ni nañ leen encourager rek, bañ leen a xalab, parce que maa ngi gis lu may xaw a métti trop ci le défenseur là.
Kalidou Koulibaly.
Kalidou Koulibaly, ni ñu koy ŋàññeeg yooyu. Bon, seulement encourager nit ak jaaj ko am na solo, waaye daal booy seet ci Kalidou Koulibaly, ba muy tenir défense bi bañ naan l'homme du match c'est Kalidou Koulibaly. Tey bu demee tey ba lii dal ko, wala boog lii jaar ci moom, bon, dañuy jàpp rek ne bon, noonu la programme Yàlla di doxe. Wa tilkal ayyaamu nu daawiluhaa bayna naas. Tey day neex, suba mu naqari, mais nag bu neexee tey nga tàccu daal di apprécier, bu naqaree nag ñëpp doon entraîneur. Moom laay faral di wax, Sénégal ñëpp a doon entraîneur fi mu ne nii. Waaw, soo dégloo ñëpp nag, fooy demee?
C'est ça.
Doo dem, doo mos a dem. Tey jii bu fekkoon ni l'entraîneur la indi na beneen 11 personnes yoo xamante ni ñooy équipe bi, indi leen yu bokkut ak yu joué woon ak France. Mais tey bu ñu amee défaite, coow du ko tama du ko ëpp dum. Dañ naan woy, parce que mënul waru woon a changer équipe bi, mais changé na ko, mooy la góor ga defoon rek. Li fi am solo daal du wax ak di xaste naan waaw kii deful lii ak nangam nangam. Moom mu ngi ci logique am. Yaakaar naa ni du neex nga yebal sa équipe wala say gaynde ñu dem football génn, Yàlla dogal lim dogal, mais am naa njort lu rafet ni match bi ñu jëm ak Irak, Yàlla mën na ci jàpp ba nga xamante ni tey bu ñu fa jógee dañ naan qualifié nañ ci troisième équipe yi nga xamante ni troisième chance lañ am. Waaw, mën na nekk. Nañ ñaan Yàlla rek. Beneen bi ci des ne ñaan Yàlla bi da ciy bokk nag ñuy xool wax yi, parce que fu mu neexee neel alhamdulillah, fu mu naqare neel alhamdulillah ala kulli xaalin rek.
ñagas na quand
Bu ko defee Yàlla xool ci mën la jox lu mu joxul woon kenn. Bon, Yàlla mën na dem ba ñu dem ba sori après buñ jàkkaarloo ak Irak. Mais daal tollaguñu foo xamante ni dañuy ŋàññanteek xëppante acide ak yooyu, parce que yooyu la muy indi du defar. Nit ki mënoo nekk ci seetaan match ñu gañe la, sa xol xaw a naqari, ñu wëlbati ko ña demoon di ñoom. Gis naa ni alhamdulilah, lii suñu frère bi wala boog suñu jarbaat, muy frère sax laa mën a wax wala doom, muy Sadio Mané.
Ni mu ko waxee mooy ni bu kenn découragé, bu kenn sëgg ba ñu dem ci seen entraînement démb. Lool philosophie boobu la supporter yëpp war a amee. Jarul xuloo, jarul saaga, jarul xaste. Ñun nañu sant Yàlla, parce que dem nañ ci li ñuy tudde Coupe du monde.
Bokk nañ, oui.
Waaw, ñaata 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 équipe ñoo doon jongante tey demuñu? Ñoo xamante ni biir na ma ni ñoo leen ëpp doole fuuf, am ci ñoo xamante ni ñoo ñu ëpp doole fuuf économiquement, ñoo ñu gën a dem, ñoo ñu gën a avancé. Yooyu nag boo ko amee, nga jekki bañ Yàlla boole la ci ñi ñuy sempi, nga dem football Coupe du monde, mu nekk c'est la deuxième fois su ma juumul, wala c'est la première fois? Ah, c'est la deuxième fois. Troisième fois, ok. Da nga ko war a sant Yàlla. Xamoon ni tolloon nañ fi foo xamante ni waxuma Coupe du monde waaye Coupe d'Afrique. Bachir, Sénégal 92 fu mu la fekk?
Waaw, fekk ma seetaan football moom.
Déedéet, Sénégal 92 maanaam, est-ce que xam nga Sénégal 92 lu xewoon?
Lu xewoon?
Fii lañ ko tëggee woon. Sénégal moo organisé woon Coupe d'Afrique. Keroog dañ ñu duma duma yu métti.
Ah bon?
Ah ouais, stade Amitié bii dañ ñu fi duma dóor yu métti yoo xamante ni te ñoo organisé. Donc yooyu boo ko seetee tey ñu dem ba am deux étoiles. Mais nañ ko sant Yàlla.
D'accord, mais dégg nga polémique bi ci am jëm ci fédération bi, RTS 1 sax seen délégué bi nekk foofu daat koy suñ confrère journaliste firndeel ko que ni équipe bi condition yi mu demee Coupe du monde, imam, bari na ci taq suuf gën ngaa fa fédération. Hôtel bi ñu nekk, xam nga équipe bu dee dem hôtel dañ ko war a privatiser, joueurs yi rek ñoo fa war a nekk, hôtel bi kenn privatiser ko, mën nga ñëw jël fa sa chambre, tout ça. Également joueurs yi bu ñu lekkee ñu bari dañ koy commandé ci biti jëndi ko, seen prime yi ñu waroon am Coupe du monde joxuñu leen ko, tout ça condition yooyu, parce que man damay wax là où il y a pas les bonnes conditions de préparation, on peut pas y avoir de bons résultats. Loolu da ko gis.
Waaw, nañ ci sóoraale te man li ma ci gën a sóoraale ci sama xel mooy dañu toll foo xamante ni Sénégal mu ngi woon ci benn crise ci wàllu économie bu tar. Beneen bi ci des, ñu nekkoon ci crise boo xamante ni xëccoo la diggante président, diggante premier ministre ba ñu wàcce ko. Gouvernement boobu tas, ñu indi beneen, ñooñu ñëw nekk gan ci mbir mi. D'accord, état continuité la, nekk gan ci mbir mi. Balaa ñuy dem ba téye ci mbir mi, dana nekk loo xamante ni bon dana indi ay rëq-rëq. Man gis naa feneen sax fu gën a garaaw man. Boo seetee biir match bi yëpp am na ñaari penalty.
Oui, am nañ ay penalty yoo xam
Penalty yoo xamante ni tey man dama ni xanaa équipe nationale bi yóbbuwuñ ay techniciens yoo xamante ni danañ mën a signaler VAR bi ba ñu dellu siwaat wala ñu signaler arbitre bi ne ko lii penalty la ba ñu dellu siwaat. Mais toog ba jaan dem nga topp ca watit wa, mooy maanaam xaar ba match bi pare nga génnee ralentir yeeg yooyu image yi naan lii penalty la woon, amatul njariñ parce que jox na ñi ñuy jox ndam. Bon, gaynde yuy dem nag, maanaam ñuy dem nga xool entraîneur bi nga war a signé ak moom lu leer, moo xam salaire bi mu doon réclamer d'après ni ñu ko waxee, xaw ma dëgg la ou du dëgg, 50 millions, ñii ne ko 30 millions. Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni même waroon na am ñoo xamante ni nitu ay homme de sage yoo xamante ni danañu nekk ci équipe bi ba danañ ko régler te coow du génn, dara du jub.
Absolument, ça c'est vrai.
Daan na am ci jamonoy El Hadj Diouf. El Hadj Diouf de passage maa ngi koy nuyu, daan na am. Mais yooyu ñoom ñoo doon toog ak Kalilou Fadiga ak ñoom ay Henri Camara. Ñu toog gisanteeg ñi nga xamante ni ay kii la, ne leen bon, calmez-vous, ñu xam ni suñu drapeau moo ñu fi indi ba affaire bi jàll. Loolu mooy citoyenneté, loolu mooy patriotisme. Mais erreur la ci ñi war a génne li ñu wax li ñu war a jox Lions yi muy seen Prime yooyu ñu leen war a jox.
prime.
Beneen bi ci des, l'entraîneur là balaa mu doon dem waroon nañu signer ak moom contrat bi nga xamante ne moo ñu lié ak moom pour que mu mën xelam mën a dal, parce que tamit kii dem tamit xelam day dal, da nga koy sóoraale ni dafa bàyyi ci gannaawam loo xamante ni yow du la ko wax. Du la ko wax parce que du ñëpp ak fu nekk ngay mën a amee, ngay mën a waxee c'est secret wala leneen. Gis naa ne daal loolu du ma ni gouvernement bi, du ma ni ministre bi yor affaire sport, parce que dafa ñëw dugg ci bees. Waaye ñi nga xamante ni ñoom lañ responsabiliser loolu moom. Ala kulli haal war nañ indi ay explication ak war nañ excuser wu askan wi, parce que daal dem ba foofu di am problème looy lekk bañ naan ñu ngi génn dem ci yeneen jaayukaayu lekk yi ñu fay jënd ay hamburger wala leneen ak leneen di ñëw di ko jëfandikoo, wala hôtel bi ngay nekk, bon, hôtel bi demeewul noonu. Loolu daal Sénégal waroon na ko dépasser en tant que nag champion d'Afrique. En tant que champion d'Afrique nga jël trophée boo xam ne tey moom Yaakaar naa ni Maroc danañu reetaan reetaan yu.
Dëgg la. Alors imam, ba tey balaa mooy jeexal ci ponk boobu, suñu ministre des sports boobu bees nu tabb sax, daanaka fan yii gis nga coowam ak xale yi Pastef yi wala yenn ci patriotes yi, ñu ngi koy tooñ di ko coxaas, dem sax ba way politique yu mag yi commencé dugal ci seen kàddu, ku ci mel ni Mame Diarra Fam. Gis nga benn commentaire bi jëmale ci moom, wàllum tooñande, tout ça. Alors loolu na nga ko jàngate? Jàpp nga ni?
Non, ñàkk a xam xale bi la rek. Ñun ñi ko xam, bu Mame Diarra waxee, xale bi waxul. Wala boog ñu commencé ko ci passation de service. Gaaruwaale ya fa am. Bu xale bi waxul na teg, war na xam ne xale bi dañ ko yar. Xale bi Baobab la dëkk, sama Baobab.
Ah, sa koñ.
Waaw, xale bi dañ ko yar. Xale bi dañ ko jàngal. Xale bi dafa xam àdduna. Ba pare maîtriser ñaari langue ba ñett, suma jumul, wolof ak, bu fekkee ne wolof langue la, français, anglais. Xale bi CVAV yooyu suñu mbokki catholique yi di tëral. Te dañ lay éduquer ci foofu. Éducation de base lañ lay defal. Xam naa ne xamuñu lii ci moom. Boo demee, mu ngi dëkk fi nga xamee, mu ngi dëkkoon fi nga xamante ni mooy terrain de basket bi nekk Baobab. CVAV, boo nekkee xale nii, ci lañ lay jël dugal la ci. Ñoom dañuy dem sax di génn Dakar, di dem ci yeneen village yeeg yooyu, di dund seen dundin, ngir éducation mën a nekk ci ñoom. Kooku ñu yare noonu, boo koy wax muy signe di ree rek, war nga xam ni bon, yow da ngay manqué sa bopp. Dégg naa nag version Mame Diarra Fam, d'après bi ñu ko laajee, mu ne page boobu yoruma ko. Ah kañ moo ko yor, na wax li am. Waaw, nee na page am la, mais page bi c'est géré wu ko. Waaw, mais Bachir, man damay dox ak politiciens yi, man damay politique. Mais amul benn page politicien boo xamante ni tey ka mu ko jox dana taxaw xëy suba ba jant so. Tey misaal bi may jox, bi may nekk ak Bart, ba page am Pape Konaré moo ko yore. Mais 4 heures bu Bart yeewoo, 4 heures laa wax de, waxuma 5 heures. 4 heures bu yeewoo, li muy njëkk a xool mooy Pape amul dara lu muy partagé lu dul ne dana ko jox Bart ne ko lii ak lii ak lii ak lii. Bart kose ni lii bu ko dugal, lii dugal ko, lii dugal ko, lii dugal ko. Su ko defee moom bu xëyee dugal loolu. Mais ana politicien boo xamante ni yow yaa ngi dem ba nekk député, ah, taxaw ci hémicycle bi, bu ñu waxee ngay làkk ay anglais, ay créole ak ay yu kenn xamul, ah, di wane ni man la, xam naa, mën naa. Tey nga dem bay xas gor, ñu attaqué la, nga ni non, xasuma ko parce que sama page la, mais sama page géré wu ma ko. Loolu mag mu ruus la, mag mu ruus la. Te am na loo xamante ni rafetul. Xale bi daal, man du ma dugg ci ay détails yu, parce que daal dafa am loo xamante ni kilifa moomu ko, mais xaste daal warul gor. Warul gor, warul kilifa. Warul sax ki nekkul kilifa. Parce que tey li mu ko yóbbee nii, xale bi dafa jël beneen hauteur ci seen kaw. Waaw, wane ni man, xam nga, yéen a ngi sama gannaaw daal, man maa ngi si kanam di dem. Waaw, léegi nag gàcc gi ku koy dese ak jigéen ñi jóg ñëpp di ko jàppale ba ni nañ dem sax ba wat seen bopp. Xam nga loolu dañ ko war a éviter. Waaye nag butéel bu nekk, butéel bu nekk laa wax, xam nga butéel la mu def, capuchon bi boo ko ubbee moom lay xeeñ.
Dëgg la.
Xam nga dégg nga wolof yooyu wala déet?
Dégg naa, dégg naa.
Butéel bu nekk, bu dee parfum la wala boisson la bu mu mënti doon, la mu def, kooku Maam Jaara Faam moo ko moom. Butéel bu nekk la mu def, boo ko ubbee, capuchon ba nekk ca kanamu butéel ba moom lay xeeñ.
Loo ko bëgg wax foofu?
Mooy ni xaste la ñu xam. Saaga la ñu xam. Pourtant ba muy nekk ci PDS melul woon noonu, wala boog su ma juumul ci PDS la woon wala Macky Sall. Biñ koy dem ba koy xool pour jël ko député. Ablaye Wade ay qualité am la xooloon. Qualité yooyu bu mu dem tey ba yóotu loo xamante ni ci say kanami doom bëgg ñu ne woy Maam Jaara wax na wax ji, wala bëgg ñu ne woy Maam Jaara mooy défendre, mooy xeexal Ousmane Sonko, bu mu la tax nga wàcc sa yoon, bu mu la tax nga wàcc sa. Man dem naa këram. Ay ku ñu naaw loolu fa mu dëkk. Maam Jaara Fam. Ku ñu naaw loolu ci ay mbokkam. Ku waa goxam bëgg bëgg. Loola nag boo demee bay wàcc sa bopp en bassesse di xaste wala ngay dem di am na loo xamante ni daal ay du sama page ak yooyu du wax ji. Mooy ni sa page lañ ko bindee. Jógal nga taxaw présente say excuse ne ah, man kat maa ngi jéggalu, lii moom du loo xamante ni lu rafet la. Da ko doon def, bu ko réussir woon tey day tëb di ndamu di bàkku, waaye réussiru ko. Parce que Sénégal échec la, échec total la. Mais échec total la ak ñi toogoon ci seen gannaaw clavier wala ñu toog ci seen gannaaw, ñoom ñëpp a échec. Parce que xamuñu ki ñuy xas ci kaw ba ci suuf moo leen gën a set.
Moo leen gën a organisé wu, moo leen gën a xam nag am yar nag teg ci. Am yar, am yar, ma xam ñi ko yar ak nan la ñuy yare.
Ah, loolu lépp am na solo, ay compétences li ko gën a.
Ah, mu ngi noonu ñi Diomaye du tànn cuune yow tamit nag.
Ah, du cuune.
Ah, nañ cuune.
Damay laaj comme xam nga ko.
Xam nga am na yoo xamante ni man bu ma ko ci gisoon rek ca kii ba passation de service ba. Man bu ma ko ci gisoon muy fayantoo rek, ma xeeb ko. Mais la classe la fi indi, wane boppam.
Ok, loolu leer na. Abdou Aziz Diop, fan yëkkati woon ay kàddu jëmale ci premier ministre. Teg na ko loxo, mandat de dépôt. Kàddu yooyu aussi, je pense que luñ condamnable la.
Non, kàddu yooyu maa la ko njëkk a wax fii ne la man du ma ko seen. Xam nga man lu ma tax a sax gën a reculer wu ci seen affaire u Pastef yi mooy saaga yi. Wax naa la ko fi.
Saaga moom baaxul.
Saaga bay saaga yi kilifa. Ah, ñu bàyyi la ci xaste xaste. Gis nga yow, gis nga wallaay Bachir, kuy saaga boo jàkkaarloo ki ngay saaga nii nga koy def. Joxoñ ko baaraam, benn baaraam nga ko joxoñ, mais ñeenti baaraam dellu si na ci yow.
Ça c'est vrai.
Ah, yooyu rafetul, rafetul. Te benn parti boobu dong, benn parti boobu dong moo fi ñëw ëmngal le ëmbal, xam nu ñu koy waxeeti ci wala ëngas le Sénégal. Ku wax ñu saaga la, ku wax ñu 72 heures la. Ba dem ba nga xamante ni kilifa gum mënti doon taxaw nga ni bëggatoo wax, bëggatoo génn sax. Mais fan lañ jëm léegi? Ñu bàyyi leen terrain bi, ñu occupé ko, yàq suñu askan wi, yàq suñu njaboot gi, boole koo ki fen ak a xaste ak di jëw ak xeebaate. Ku ci gën a mën a wax lu dul dëgg, ñu gën a yëkkati sa daraja. Bu ñu yëkkatiwul sa daraja ci suuf di la jox xaalis, li ñuy yëkkatee sa daraja mooy nombre de vues yi ngay am ak mettre la dans des bonnes conditions, jox la confort ak yu kenn xamul. Mais est-ce que ñun Sénégal loolu mooy parti? Ñu ne am nañ école de parti.
École du parti, oui.
École du parti am nañ ko, c'est pas vrai.
Dafa tàggat ñun ñi pour que ñu gën a xam.
Gis nga parti socialiste bi ma xam, danañu xeex, danañu xëppante acide ci seen biir. Waaye école parti socialiste boo ci jógee, danañ xam ni yow école parti socialiste nga jógee. Boo jógee ci PDS, danañ xam ni yow ci PDS nga jógee. Mais lii moom, lii mu ngi fi dugg, mu ngi fi soog a dugg te du dem. Non, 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 Sénégal xamuñu loolu. Gis nga, billaay du dem. Su ma ne laa du dem rek, du dem. Ay, ça commence, ça commence. Am na loo xamante ni rafetul. Ay saaga, xaste, ah, toroxal gor, xeeb doomu aadama. Balaa ngay yéeg ci garab gi, ah, def nga effort bu nekk naan tingoom leen ma, jàppal ma sama tànk, ñu jàppale la ba nga yéeg ba jekku. Yow ña la doon yéeg, ña nga jekku woon, ñoom nga wëlbati ko di kajj ak sa tànk ak di leen xas. Moom daal de seen jubluwaay bu ñuy saaga, àndal ak ñoom di saaga, ñu ne de yaa fi gën, yaa fi mën. Bu ñuy xaste, àndal ak ñoom di xaste, wala lu ñu xaste nga partagé ko, ñu ne wéy, yaa fi gën, yaa fi mën. Bu ñuy boddi ko ci diggante sénégalais ak sénégalais, àndal ak ñoom di leen encouragé: wéy, ni nga def kii noonu la, ñu ne yaa fi gën, yaa fi mën. Wa illa fala. Loolu du parti ci Sénégal, loolu du parti. Loolu dans les normes sax dissoudre ko, tas ko dafa jaadu.
Alors tas lan Pastef?
Waaye loolu tas lan? Tasoon nañ ko kañ, xanaa kay tasa defaraat ay.
Dinaa ci ñëw. Imam Khalifa Ndiaye, ñu ngi dëgmal li nga xam ne moo di benn révision constitutionnelle jëm ci assemblée nationale bu Sénégal, indi ay coppite ci constitution bu Sénégal, jóge peut-être conseil constitutionnel dem benn cour constitutionnel. Tey jii seen nga kàddu ci am bi ñu laajee président lan moo ciy gis-gisam, parce que président assemblée toog na barki dem mu ne président kenn tegu ko pression, kenn tegu ultimatum.
Waaye dañ ko lu indi non, dama lay dagg foofu. Na xoolal Bachir, Bachir na wax wax ji. Waaw, léegi dafa am question ci biir question, après nga continuer sa question.
Allez-y.
Lan moo indi toog ci hémicycle bi ne defaluñu ko benn ultimatum?
Mais parce que gis nga opposition bi fan yi ñu toog way ku ma bu nee mbili mbàcc rek, imam, ñu commencé.
Damay summi sama lunette yi xool la ci bët. Bachir, ba léegi tontu. Waxuma crise, waxuma problème mu crise.
Allez-y.
Xam nga ku moom xaar mi nga bàyyi buum bi, lu xew? Bachir moom moo toog jàkkaarloog ñépp ne way président bind nañ ko nangam naa nga wax ba eggale way moom sax day bu fi kenn yëkkate ay problème mu jox nañ ko ultimatum.
Oui.
Lan moo indi wax boobu?
Parce que opposition bi la plupart.
Déedéet, bul ne opposition bi, waxal ak njabootam.
Ci naka?
Waxal ak njabootam, ñoo indi moo ultimatum. Mais ñoo bind ci réseaux sociaux yi ne wax ni Tey la vendredi, jox nañ Diomaye ultimatum. Ay njabootam. Mais la muy wax ci hémicycle bi teg ko. Daf ni bu fi kenn taxaw naan jox nañ ko ultimatum. Da ngaa dégg Abdou Mbow ne jox nañ ultimatum Diomaye? Da ngaa dégg maître Aïssata Tall ne jox nañ ultimatum Diomaye? Da ngaa dégg waa PDS wala waa Pastef, astaghfirullah, waa APR ne jox na Diomaye ultimatum pour problème mu lii? Mais ñoom ñoo tëgg, ñoo tulli. Mais looloo fi nekk. Lii yëpp day dellu ci ne yarul njabootam. Njabootam teguwuñ ci li nga xamante ni mooy dynamique gu parti, dynamique gu démocrate, dynamique gu respect. Parce que respect bokk na ci sa kilifa nga jox ko cër. Mais taxaw ci média yi di bind naan way jox nañ Diomaye ultimatum, yow yaa ngi toroxal sa bopp. Gis nga loolu mu def, loolu ñu def noonu, bind ko, wax ko. Bu ñu ko defoon Macky Sall, du fa yendu.
Kan du fa yendu? Sonko?
Moom mii du fa yendu.
Ci assemblée ba.
Waaye yow xam nga état, xam nga président am na prérogative yoo xamante ni doo xam nga suñuy wax ni da ngeen di yaakaar ni gouverner dafa am lu mu làmboo. Président kenn du ko gëdd, kenn du ko ñàkke teggin, moo sa sëriñe yem. Kenn du leen gëdd, kenn du leen jiitu ci soxla, kenn du leen jiitu ci lu ñu war a def. Mais lu la neex nga wax, sa njaboot lu leen neex ñu wax, taxaw naan jox nañ ko ba ban ultimatum. Waroon na ko bañ a rectifier mu xam ci hémicycle bi.
Imam, mooy est-ce que njort nga ni tey ji président actuellement nii mën na dara ci président assemblée? Ndax kenn ku nekk da nga am say prérogative. Li man kay mooy 2 ans mu tas ko, tas kooku sax dégg leen ci wax. Bés bu ko tasee, référendum lay créer, parce que gars yi dañu amaat, Pastef dañu amaat une majorité beaucoup plus large.
Waaw, xam nga loolu moom laa ya'lamul xayb illa Allah. Man lii ñëw mënuma ci wax, mais li ma la mën a assurer, li nga wax léegi. Gis nga lii tas assemblée, mu ngi jóge ci ñoom ñii.
Ah, Pastef.
Waaw.
Ña ko ñu jiite assemblée.
Ñi fa nekk. Li koy tas mu ngi jóge ci seeni jëf ak seeni kàddu. Bu ñu tegoo fi nga xamante ni foofu la assemblée war a tegu, en commençant par président bi ak ñi ci topp ñëpp, bureau beeg yëpp. Et nu ñu koy tuddee ci député yi de même. Waaye jote wuñu ak dara président de la république. Mais moowu tas ak moowu ultimatum fu mu génn, dama bëgg nga wax ma lu tax mu génn. Jomaay génnewu ko, nitu Jomaay génnewu ko, mais li tax mu génn, les faits sont têtus. Lu defu di waxu, lu ay di njàmbat. Ah, mënoo nekk biir nu ñu koy tuddee ci primature, nekk fa nit ñi suba ak ngoon waja jaj waja jaj waja jaj, nga jóge biir primature, nga ñëw biir nu ñu koy tuddee ci dugg biir assemblée, commencé waja jaj waja jaj bëgg a téye. Mais loolu mënul dem. La lay génne primature moo lay génne assemblée.
Ah, mais ay mbokkam nee na opposition bi ñoo ayib, nee na bu nekk primature ñu ne du fii.
Ban opposition?
Ñu ne du fii.
Ban?
Ñu ni bu nekk.
Ñoom xeexuñu.
Ñu wax sax bu demee cité kër góor gi, ñu ni saa yu warul dëkk cité kër góor gi.
Ñoom xeexuñoo ak assemblée de, ñoom xeexuñoo ak opposition bi de. Ñoom jàpp nañ ni amuñu opposition. Dama la koy waxal léegi nga jàpp ko. Jàpp nañ ni amuñu opposant. Xam nga lu ñu jàpp? Jomaay mooy seen opposant. Ñoom Jomaay la ñu teg bët. Te Jomaay seen kilifa la, seen kilifa kilifa la.
Oui, c'est le président.
Waaye mani la, gis nga mbir mi, nañ ko wax te dee bu ñu xas opposition bi, nañ ko wax te dund. Opposition bi ña nga ca la ñu nekk. Ñoom kay ñooy wax, ñooy tëgg, ñooy tulli. Ku wax nag ñu tontu la. Lan moo fi indi ultimatum? Lan moo fi indi wax wax ju rëy ne su ma neexoon tey jii balaa jant so ma renverser gouvernement bi? Loolu kan nga mos a gis le temps de Senghor ba fii ñu toll nii, un responsable digne de ce nom bu koy wax, même boo ko naree? Ah, nga dem ba ci biir, nga dégg écho yi ak ni ñu ko commentaire, nga wëlbati ko ne non non.
Duñ ko def, imam, nee na duñ ko def.
Waaw, mais moom laa lay wax. Gis nga, wax bal la, bu xasee génn bul xam fa muy dal ak bul xam lam lay dalal.
Ça c'est vrai.
Boo demee ba nar a wax ba pare di ko weddiwaat, wala nga wax ba pare di tikki, da ngay xoolaat balaa ngay wax. Avant de parler, il faut tourner la langue 1000 fois. Man dama ni 5000 fois, parce que kilifa buy wax dafa war a seetlu li muy wax. Bu ñu neexoon tey jii, bu ma neexoon ma renverse gouvernement bi, dem ba 2 jours trois ngay toog ci hémicycle bi ne waaw, loolu sax duñ ko def. Mais ban la ñuy gëm? Mais mon ami, ban la ñuy gëm? Ban la ñuy gëm? La nga wax démb ba nga koy wax, nga toog ak say lieutenant ñi nga xamante ni dama ko wax mu am lu leen di Foofu sax dama fiy taxaw. Dafa am lu ma wax fii ci sa plateau, mu am ñu mu naqari bañ ciy créer plateau. Man damay répété waat la may wax, dama koy confirmer, dama koy dëggalaat. Tey kullu kuy ministre, kullu kuy ministre, ñi ci ëpp sax amuñu lu leen neex ci génn gi ñu génn ci gouvernement bi. Ñàkk pexe la.
Ci ñu bokk ci Pastef.
Waaw.
Kon dëggal ka ni.
Mais wax naa la fii ne la.
Rencontre bi ngay wax.
Wax naa la fii ne la, waxuma cinq personnes, mais y a six personnes. Dañoo mën a nëbbu fii dara? Mun ñu fi nëbbu dara, parce que génnin wi neexu leen. Xaj na lee am na lu ñuy ruse wala ñu ragale ko jëmm ji, mais du leneen. Waaw, naka nga mëni ne ah léegi man d'accord, mën nga ni mënoon na yem rek ci ne man maay premier ministre. Léegi dàq nañ ma, gouvernement bi tas na. Kenn ku nekk yaa yor sa cëggal guy, moo gën a rafet. Waaye amoo conseil, xamoon ni ngay waxee, xamoon ni nga wëlbati ko rek ne way gouvernement bi tas na, képp koo xamante ne bokk na ci Pastef amatoo sañ-sañ di fa des. Teg leen soog nag. Léegi ñoom Jomaay di woote di wax ak ñoom, bëgg leen fa bàyyi ñu continuer di liggéey. Ñu dégg sa wax topp la ci, nga woo leen réunion, ñu toog sa gannaaw. Ñoom dëpp nga seen yalwaan. Lu leer laay wax, dëpp nga seen yalwaan. Amul kenn koy dem ci xolam gis ne fa mu toogoon ak la mu yore woon di ko liggéeyal réew mi, bàyyi gam koy bàyyi neex na ko. Dëpp nga seen yalwaan. Àjjuma, samedi, dimanche nga dem dugg biir assemblée, toog ci sa confort. Mais sama waay Basir, ban monde lañ nekk? Nit ki wax ko nga ni waru woon a wax loolu, mais dangaa toroxal ñee, teddal sa bopp, teral sa bopp. Ku ko wax ak ku ko waxul, lii mooy li am.
Mais lim ko
Léegi nag fan la fan li may wax li koy prouver.
Mais lim ko lay taaye mooy njiit da ngay toll foo xam ni da ngay téye dara loo xam ni dina la jël doy cëslaay ko amul.
Waaye Téye gi da nga koy téye ci ngor.
da nga yomb. Amaana nangu nañ ko imam.
Téye gi da nga koy téye ci ngor.
Nga jàpp ni ngor amu ci.
Téye gi da nga koy téye ci ngor un, téye gi da nga koy téye ci maanaam sagesse ak xikma. Am sagesse di xalaat, di xalaat. Da nga ni Mamadou Dia ngay roy. Fàtte nañ Mamadou Dia. Fàtte nañ ko de, maanaam fàtte nañ ko ci doxalin. Mamadou Dia mi ma xam man mi sang Mamadou Dia bi mu génnee àdduna, ñun ñi def levée du corps bi yóbbu ko, ñu suul ko fii ga ci Yoof. Man mi daan dem Cheikh Tidiane taawam, ñu may dem di toog ak Mamadou Dia ci biir néegam, toogaay sax mënu ko, buy waxtaan ak ñun. Doxaluñu doxalinu Mamadou Dia. Seen doxalin ak seen doctrine, c'est diamétralement opposé ak bu Mamadou Dia. Tudde nañ ko nag siège ak fu ñu wax ne Mamadou Dia, xaw ma nu ñu koy woowee sax, tur wu gën a neexe noonu, waaye la muy doxal ak lam daan doxal dara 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 sattaanama bay na ma. Jàpp say ministre, léegi ñoom ñu dem. Ana fu ñu jàpp ñoom ministre yi? Ci lan lañ jàpp fi mu ne?
Ah, lii ñëwee dàq lan jàpp.
Ah.
Lii ñëwee dàq lan jàpp.
Fu muy ñëwee?
2029 am seen candidat, campagne ko gagné réew mi.
Mais 2029 moom wax na wax joo xamante ni mu ngi nii tooy xib.
Lan la?
Nee na 2029 instance bi ku ñu tànn, te instance bi ñoom ñëpp taxaw nañ ba muy tàng jëpp, bañ leen di soog a génne, ñuy wër 3 fan taxaw ne ko yow yaay suñu candidat. Yow kiñ ne yaay suñu candidat, nga dem taxaw ak presse internationale bi, ñu laaj la ci affaire candidature, nga delloo bagage yi, reculer, ne wëy moo ko wax wala waxu ko. Yaa ngi koy suivre ne wëy ku instance bi tànn. Kon lañ doon wax ci assemblée, lañ doon wax ci arena ba, lu mu ban njëriñ la am? Lañ doon def ci arena ba, ban njëriñ la am 3 fan yooyu yëpp? Ah, beneen bi ci des, am na beneen wax bu dàq loolu, parce que nee na moom bu fekkee ni Diomaye procès bi mu ngi koy doxal, ba ñu jox ko deuxième mandat.
Waaye ba ma demee ba gis ka ni wiire na laa ne ko yëkkalatuma kenn.
Waaye mani la yàkkalutuma kenn, moom ku mu yàkkal yéen bàyyi li gis nga.
Imaam nag, imaam.
Mani.
2024 Ousmane Sonko moo tànnoon ni maay Diomaye, Diomaye yooyu man. Tey bu taxawee ne yàkkalatuma kenn, mën na jàpp ne lam joxe woon 2024 ci dooleem, ci kattanam ngir Diomaye falu, président Diomaye falu, loolu la retiré.
Waa Diomaye man maay moom, loolu kenn du ko dindi. À l'époque kenn du ko dindi. Mooy man maay moom. Moo tax Diomaye tudde ko doom. Moo tax Diomaye tudde ko yaayam doom. Moo tax Diomaye def ko premier ministre. Moo tax Diomaye jàpp ci loxoom ne ko kaay jiite Pastef. Kenn du ko dindi. Yii yëpp nag fàtte nañ ko.
Di indi rek moo ko joxoñ, moo ko joxoñ, moo ko joxoñ, di indi rek trahison, trahison, trahison. Waaye yow, ku ñu joxoñ, ku ñu jàpp ci sa loxo ne la kaay nga jiite Pastef depuis 2000 lan 14, 2015, Bachir, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Waaye yow, kañ ngay jógee ci boppu parti bi? Wala yow éternellement yow yaa war a toog ci boppu parti bi, wala keneen ku war a toog ci bopp parti bi amul? Ba tey ñu ngi ci 2026, 2014 ba 2026 defuñ, duñ def congrès, waruñu changer ku nekk ci bopp bi. Mais boobu parti kon doxalul parti.
Moom lañ reconduire.
Waaye mani la moom la ñu kañ lañ ko reconduire?
Ko le guide de la révolution.
Kañ lañ ko reconduire? 2014 laa la wax de. Konteel ba 2000 lan, ñan ñoo ko reconduire? Waa Pastef. Da nga ciy génn Diomaye.
Imam nee na ma Diomaye la Pastef. Alors assemblée def nañ réorganisation, El Malick ñëw premier vice président. Ñoom imam, boo xoolee, bon, boo xoolee nga def synthétise ci mbir mi ni muy doxee, ñoom ñu ngi organiser wu di waajal li nga xam dëgg mën nañ ko politique seen coalition Diomaye nag temps yi moom.
Waajal lan?
Élection yi ñu dëgmal, local yeeg.
Yow lool sa commentaire lool la, sa xalaat.
Ah mais organisation bu rafet bi ñuy def ni temps yi.
Waaw, déedéet, sa xalaat lool la.
Oui.
Man am naa ci beneen xalaat.
Lan la?
Mooy ni mën na préparer El Malick moom, comme que gisaguñ ne mën naa tukki.
Tukki fan?
Tukki fan? Déglu bu baax li ma lay wax. Man maay wax ak yow, man maay wax ak yow. Moom comme que gis na pour l'instant mënut a tukki. À l'avenir nag xawma luy xew. Pour l'instant mënut a tukki. Léegi El Malick, pourquoi pas mu nekk président, vice président assemblée, maanaam premier vice président. Léegi fu mu war a dem, fu président assemblée naroon a dem, mu jël El Malick yebal fa. Moo xam bitim réew la, moo xam fu mënti doon.
Man damay dégg mënut a tukki, mënut a tukki, mais imam man.
Waaw, man yooyu moom du ma ci sori. Man junj naa la ko ca départ ba.
Wax nga ma ko keroog, wax ma ko tey.
Ma ni junj naa la ca départ ba, mais fi ma mën a yem tey mooy, dama ni supposons, waxuma ni mën na nekk, dama ni bu fekkee ni moom mënta tukki te président assemblée dafa war a génn di dem di gisee ay naataangoom, bu fekkee ni tey booba ba léegi mu ngi am doute ci boppam. Doute bi mooy lan? Man kat bi ma fi nekkee léegi président félicité wu ma, waxul ci waxu, du def discours sax ba tudd président assemblée nationale. Bi ma fi nekkee ba léegi ñaari yoon def na, woote naa ko, mu nekk loo xamante ni lu rëy la, monde bi yëpp di ko suivre. Bu ko samay taalibe partagé wul woon ci biir Facebook wala réseaux sociaux yi, RTS dugalu ca, sànniwu ca grain de selam. Dégguma benn benn maire bu mu mënti doon, moo xam ci sous-région bi la wala déet, wala ya nekk bitim réew wala fenn, gisuma wala dégguma benn maire boo xamante ni jël na biram ak fëyam adressé ma lettre boo xamante ni lettre de félicitation la. Xel du tey Bachir. Ah, buñ ko gisee, man de yëgaguma ko, te yaakaar naa loolu bu amoon ñoom ñooy njëkk ni relët. Maire Côte d'Ivoire félicité na Ousmane, maire Bamako félicité na Ousmane, maire New York félicité na Ousmane, maire France félicité na Ousmane, mais gisoo ci benn. Le président de la République félicité na Ousmane, gisoo ci benn. Même barki dem, xam naa sa question boobu dana ci ñëw, mooy ni lii ñu def nii procès de loi yi, da ngay dégg rek ñu ne la wax nañ ko président, président kii na ko, nu ñu ko tuddee tiddi.
Joxe na approbation.
Joxe na approbation, mais ana écrit bi?
Yooyu duñ ko faral di wane.
Ah, duñ ko faral di wane mooy lan? L30, L29 beeg L39 bi ñu fi cooyee naan président joxe na aval am ak joxe na kii am ak yooyu ñuy coow, mais dañ ko génne waat ba génne journal officiel. Ñu arrêté.
D'accord, alors.
Léegi nag ñu dellu si ci question bi nga wax. Malick.
Malick, oui.
Voyage yi mën na ko préparer di ca dem, moom mu toog xaar. Sama analyse loolu la. Moom mu toog xaar.
Nangul naa la ko.
Neewuma nag ndax moom dañ koo tere tukki wala dañ ko interdire tukki.
Loolu laay xaar.
Yooyu moom man du ay ñii naan waaw dañ ko wax ne ko Casamance sax du fa dem parce que tabaski gi mu ngi nii, looloo tax mu dem julli ji Masaalikul Jinaan. Yooyu détail man Khalifa duma ci dugg, waaye moom li ma wér te wóor, njort naa ni Malick dañ ko faa teg pour voyage bu mu waroon a dem, Malick di fa mën a dem.
Foofu nga ci toll.
Ah, loolu laa am lu ma la ciy tontu, mënuma ci leneen moom.
Alors, ginnaaw élection présidentielle yu 24 mars 2024, ñoom gouvernement ba woon, Ousmane Sonko jiite woon, ñoo taxawoon Ni Sénégal dafa am lu ñu duppee une dette cachée. Les chiffres ont été tripatouillés. Le Sénégal est au quatrième sous-sol. 2 at dox na, gis nañ ki nga xam ne moo di Mamadou Faye, bu ma juumul, le ki nekkoon Cour des comptes, jiite woon ko, daanaka day waaj a dem wala dem na. Nee na boo xoolee rapport bi, amul fenn foo xam ne gis nañu bind fa li nga xam ne mooy dette cachée ak lu ni mel. Ñenn ñi nee nan gouvernement bu woon ñoo waxul lu dul am, ñii ni interprétation bi ci ñi farut ak peut-être Pastef bëgg a amel mooy dañoo bëgg a takkal Sonko, alors que le premier kooku nga xam ne Mamadou Faye li mu wax mooy waxul dette cachée amul, mais dañuy Cour des comptes rapport doo gis fenn fuñ bind dette cachée. Lan nga ci am comme?
Waaw, mais delluwaata ca question ba ñaari journaliste yooyu def, ñoom dañu wax dette cachée, dette odieuse yu kenn xamul, mais fi ñu waxee, man sama ex premier ministre, dañ ni prix dugg ci question bi, xaw ma moo leen ko centré ko, mais li mu leen tontu lu leer la: dette cachée amul woon. Au moins woon levier yoo xamante ni mën na ma jox li ma bëgg a xam. Beneen bi ci des, ci jamono boobu xaw ma nekku moon, mais jamono boobu yow premier ministre nga di opposant laa ci bi may wax, waxu opposant laa wax. Bachir Ousmane buy wax nay sóoraale boroom xel yi. Xam nga boo nee jamono boobu ma doon wax ay affaire dette cachée, opposant laa woon, mais waxewu ko nu ñu koy tuddeeti ci Grand Théâtre, waxewu ko terrain basket ba nu mu tuddati Arena, waxewu ko Parcelles Assainies, waxewu ko, mën naa ni waxewu ko ci meeting, waxewu ko fenn. Biir Paris primature la dajale ay nitam, mu toog en tant que premier ministre, toog ak ay éliem, ñu tudd fa ay dette cachée, tuumal fu ñu bëree bëree bëri. Booba parti moo toog wala état moo toog? Nga ni ba ma koy wax ci politique laa ko waxee. Politique gu lan? Politique gu état wala politique gu parti? Nañ sóoraale boroom xel yi, da ciy baax, nañuy sóoraale boroom xel yi. Gis nga ñii xalaat ñoo ëpp fuuf ñi nga xamante ni duñu xalaat, te ñii xalaat dañuy am masse boo xamante ni ñooy topp ci seen gannaaw, ni ñuy xalaate ñu koy xalaate. Moo tax am na loo xamante ni balaa nga koy wax na nga ko xoolaat bu baax a baax a baax. Dette cachée moom kenn waxalu ko ko, dette odieuse ak yu kenn xamul, ñun dugguñu. Te man bëgg naa toujours bu gaañi di wax ñu différencier ñu dette cachée bi ak dette odieuse, comme ni ko kii Diagne di faral di defee, ni ñu koy tuddee ti ki nekkoon palais te sant Diagne, Cheikh Omar Diagne.
Omar Diagne, oui.
Comme ni mu ko tasaaree ba ñu xam lii mooy odieuse, lii mooy dette cachée. Dana jaadu nit ñi ñu wax lan mooy waral ñu ne lii dette odieuse la ak lii dette cachée la. Su ko defee nit ñi danañ xam ban la ci Ousmane jublu woon ak ban la ci doon wax.
La ma ci sa yaqin, am na wala amul?
Amul, amul.
Ay wax neen la nga.
Ah, mais ñoom ñoo ko weddi di, ñoom ñoo taxaw weddi ko. Fi mu ne nii xëqante ceeg yu kenn xamul. Mais nag li ma ci métti nag, gën ma ci métti, mooy delloo gi ñu delloo réew mi gannaaw.
Ah bon?
Ah oui, mais économiquement dundatuñu.
Mais loolu bilan Diomaye, président Diomaye la, imam.
Président Diomaye comment?
Ah, bilan am la.
Waaw.
Mooy njiitu réew mi de.
Mais Da nga naan.
2029 bu jeexee. Bu ñu àggee
Da nga naan bilan Pastef la.
Mais bu ñu àggee 2029.
Waa déedéet, boo waxee ni bilan président Diomaye la, da ngay weddi lu ñenn ñi seen wax, parce que ñi gëm ni Ousmane Sonko moo joxoon Diomaye, Diomaye delloo ko njukkal def ko premier ministre, ñoo doon doxal boole ci ne seen bilan la. Ma d'accord, mais buñ ne bilan Diomaye la, seen bilan la. Moom bu mu génn, bu toj-toj am ba pare ñu génn taxaw fële ne man bokkuma ci. Aha kañ? Parce que dañu yëkkati woon lépp te limité wuñu ko ci affaire poste premier ministre. Diomaye mosu ko limité. Premier ministre yi fi jaar yépp, li ñu leen jox ak li ñu leen bàyyee, li Diomaye bàyyee Ousmane mosuta am, mosuta am. Léegi nag nañ ko bokk nag, sukkar yëngal naan wala ñu sukkar yëngal, mais buñ ne Diomaye de, kenn kay moo fi doon génn di xatraayu. Ba léegi gisoo Diomaye bu ci defee sorti bëriwul, génn di xatraayu, waaw dañoo nangam nangam, dañu nëbbu bor bi, dañoo ta waaw pour yow yaa ngi jëm législative, nga gën a yëngal xolu sénégalais yi, ñu ne waajaa ngi nii, nañu dégager ñi fi indi problème yi yëpp, indi jox ko majorité. Voilà, Sàcc nënd nag yomb na, waaye foo koy tëggee dana la coûter cher. Moom lii ngay gis ni am na det kese, det yi kenn xamul, di indil ay argument, di indi ay lay, du dem.
Du dem, d'accord. Alors jamono ji président ma nga woon ab tukki côté Angleterre, mais.
Te léegi dama lay laaj, balaa ñuy dugg ci tukki président bi. Léegi dama lay laaj ndax boroom xel ak ñi jàkkaarloog man yaakaar nañ ni fi mu ne nii assemblée ni muy doxee nii, ni muy doxee nii, noonu noonu la.
Ah Imaam, lu fa am?
Déedéet, damay laaj, dama poser question.
Am na vice président. Waaye ñu ngi koy examiner.
Dama poser question ndax yaakaar nañ ni nii muy doxee ni bërki démb lu leen Abdou Mbow def.
Ci naka?
Lu mu leen yàqul da koo fàtte.
Mais.
Bërki démb lu taal lu maître Tall wax ne ba am na benn projet de loi bu jëm ci les travailleurs. Dañuy obligé renvoyer waat ko, dem étudier waat affaire jàng, parce que xam-xam nekku fa. Utiliser wuñ xam-xam, jëfandikoo wuñ xam-xam.
Kon da nga jàpp ne assemblée bi daal la fa nekk.
Ah mais Abdou Mbow mayu leen, sexalu leen suukar. Man je sais pas Abdou Mbow. Mais keroog bi muy taxaw di wax, keroog mel na ni ba Ousmane Sonko taxawee ak Niass te naa leen ayez de dire la vérité les populations, gaa ñi di ko partager à 100%. Mais xoolal li partager bërki démb Abdou Mbow, kenn xamul nu mu toll. Te gis nga, nañu def ndànk ak travailleurs yi, nañu def très très attention ak travailleurs yi. Ñaar ñii daal dinaa leen ñaan, lu ñuy def nañ koy moytandiku. Ba ñett, nañuy sóoraale président de la république, parlementaire bi. Waxi dof yi ñuy wax, billaay bis buñ ko jëmee moom ba song ko ci lay takk suuf ci ñoom lay jóge.
Ay imam, chaque jour yaa ngi dégg seen président nee na crise amu fi, songuñu président, mooy ñu ko ultimatum, defuñu ko dara.
Waa crise, ñaari crise am ci: crise ci jëf ak crise ci wax. Crise wax am na fi ak crise manque de respect.
Ah, da nga jàpp ne manque de respect.
Institution yi ñu ngi koy bafoué, di manquer de respect président de la république. Te président yéeyul yàb bi ci présidence am, muy président assemblée.
Oui, dégguñu ko moom.
Njabooti président yéeyuñu yàbbi ci présidence am. Opposition bi ñoo ni naka la ñu mën a amee président assemblée boo xamante ni doo député?
Dëgg tamit El Hadj Diouf di ko waxee.
Mais opposition bi ñoo ko wax, na tontu opposition te bàyyi mu wax njabootam ñu bàyyi acharnement bi ñuy acharné wu ci président de la république. Du ko jox ndam. Barke Sayyiduna Muhammad, du ci am ndam, du ci am ndam, munu ta nekk. Ay diw nee na dañuy tas assemblée beeg ñu ne ku ko ngay menacer naan ku ko tas.
Président moo nga.
Ngay menacer. Man li ma gën a métti mooy da ngay taxaw di menacer tuuti, ñu may ma tuuti rek, ngay taxaw di menacer ci biir Facebook naan ku ko tas. Mais Bachir, bërki démb biñ naan dañuy dàq Ousmane Sonko ci wàllu primature, wala boog dañuy dàq ex premier ministre ci wàllu primature, te loolu booba sagare ngi xeeñ, lu ñu doon bind ci réseaux sociaux ak lu ñu doon wax, da koo sañ ba mu def ko. Bu ko defee jant du ko so ci fauteuil bi. Fii laa toog sa plateau, mani la dana ko def te yoo du la màtt guddi googu, ndax yooyu dañuy jël congé, ndax dañuy xam ni noyyiwaat nañ, jàmm am na. Gis nga lii bu ñu ko soobee di ko def di def nii, seen yii ñuy doxal nii nga xamante ni dafa lalu ci manque de respect suñu institution yi, dafa lalu ci manque de respect président de la république ak faale woo kenn, lu ma neex laay def, du fa sax, du fa beejaaw.
D'accord, balaa ñuy waxtu bi xoj, président ma nga fi nga xam ne mooy Angleterre la demoon, mais démb man Serigne Gueye Diop bi sax laay taxawee, ak ministre du commerce la. Yëkkati kàddoom jëm ci suñ diggante ak FMI, moo nekk kàddu yu ëpp solo daanaka ci bor bi jamono ji. Dañu war a def restructuration de la dette. Maanaam jëm waxtaan ak FMI ñu trouver consensus, wa illa Sénégal fi nekk fi mu nekk wàllum souveraineté jéem a demal boppam. Serigne Gueye Diop nag def ni pare nañ pour waxtaan ak FMI trouver consensus. Cheikh Diba nekk ci budget bi ak koppar gi. Daal ni ko loolu du sa wàll, suñu wàll la, ñun ñu jiite mbir waroo koo wax. Gouvernement bu yàggul ay divergence commencé di am. Ba
Déedéet, du divergence. Gis nga bant, gis nga yoon mën na dëng, nga jubbanti ko, ñu avancé dem. Te loolu sax mooy ànd gor ak ànd nawle. Xam nga comme que Cheikh Diba, ni ñu koy tuddeeti, le premier gars la, le ministre bi la bi dem Walfadjri wax.
Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop bu demee Walfadjri wax. Tey Cheikh Diba toog ci Sénégal 7 wala kii, ni ñu koy tuddeeti, télé Maymuna bi, damay fàtte nu mu tudd. 7 TV.
7 TV.
Weddi la mu wax. Ne ko weddiwul la mu wax sax, waaye daf ni ko lool du sa prérogative.
Ñun la.
Mais loola bu fekkoon ni lu méchant la wala leneen ak leneen, yaakaar naa sëñ Gueye Diop da koy gise. Mais gise naa ni bon, xañ na le moom mën na ci tirer ay leçon ni bon, ok, d'accord, waruma koo wax parce que yoruma budget. Délégué wuñ ma pour ma wax loolu. Bon, pare naa ci loolu, yàqul dara, du polémique, du xuloo, du xeex. Waroo koo wax, bokkut ak li nga wax waxuwul. Li nga wax waxuwul, li nga wax amul, bokkut ak loolu. Même bu amee, waroo koo wax. Kon nag nañ jàpp ne am na, mais xaj na lee Cheikh Diba moo ci waroon yebbi ay kàddoom ak yooyu. Voyage su président de la République nag, njariñ lu rëy ci am yoo xamante ni maa ngi gis sax gaa ñi, yenn intellectuels yi ñi jokkoo ak man, ñu ngi ci wax lu am solo. Ñu ngi naan ah, Diomaye kat, président Diomaye mu ngi commencé di wone ni mu ngi feese fauteuil bi mu toog, mu ngi koy mate ci ay discours am. Effectivement, boo xoolee ni mu doon tenir discours am foofu, du def na ko ci jamonoy anniversaire Ablaye Wade, ñu ne non, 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 lii moom tricher la wala nangam ak nangam. Tey mu dem ba Allemagne la xawma Angleterre, def discours, taxaw wax ak ñoom, xool leen ci bët. Gaa ñu commencé na ah waaye mu ngi, waaw, mu ngi ñëw bu baax a baax a baax, mu ngi ñëw, mu ngi téye li mu war a téye. Gaa ñaa ngi ñëw, ñu ngi koy jàppale ci li nga xamante ni mooy réew mi la. Te loola la ñu soxla 2029, incha Allahu taala, Yàlla tegaat ko ci bopp réew mi, mu continuer di doxal ñaari mandaam jeex, keneen ku fi Yàlla indi, Yàlla indi la fi.
Daal deuxième mandat nga gis.
Mais loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk, comme que yàqal nañ, fexe nañ ba yàqal ko 2 at yi, 2 at yoo xamante ni da nga ciy nekk di wax yoo xamante ni soo waxee midi weddi sa bopp midi et demi, soo waxee midi weddi sa bopp, soo waxee 13 heures weddi sa bopp 13 heures quart, di xas, xas ministre, xas kilifa, xas ku nekk, nga ŋàññi lu nekk nga wax, ba ñu rey suñu bopp ci tuumaal nit, tëj nit ñi ci kaso yi, ba 2 at yi jeex na. Léegi lu ci des 3 at. Xanaa 3 at yooyu nag, bu ñuy sanctionné nag, wax dëgg Yàlla, nañ sanctionné ki def ak ki wax. Waaye ka ci ruqam ñu ne yaru la def, ñeppiwul gémmiñam, wax dëgg Yàlla, dañ ko may chance nag ne ko peut-être li tax 2 at yee li nga bëgg a def defuloo ko, dañ la induire en erreur. Léegi comme li ko doon def tàqalikoo nga ak moom, 3 at yi ci des.
Nan la jox cinq yoo ko.
Ah oui, man jaadu na, jaadu na, jaadu na. Mais doon ni ñoom ñëpp nañ leen taxañ ba wax leen teg leen fële, déedéet, loolu du gën. Te loolu yaakaaruma mu am, incha Allah. Bu ñu góorgóorloo ci kàttanu Yàlla, 2 at, 3 at yi ñu jëm, incha Allahu taala, Yàlla mën na ko defal sutura, defal ñu ko ñun, ba nga xamante ni danañ commencé gis fruit yi nga xamante ni mooy fruit yi mu jiitee réew mi. Ñu may ko nag mu ñor, ñu witt ko. Bu jeexalee deux mandats, ñu seet neneen nu ñuy def, wala keneen ku mënti doon, wala boog bu ñuy seetaat troisième mandat, ñu seet troisième. Waxuma troisième mandat de, balaa ngeen naan imaam a ngay wax troisième mandat, damay tooñ Bachir mii rek. Waaye moom, incha Allah, yàlla na Yàlla may deux mandats yi. Waaw, ñu ngi lay sant yow tamit, di la gërëm. Voyage am bi bugguma ci guddal. Yiñ ci yam fa signé ak yëpp ak milliards yi ñu fa tudd, mu ngi ci biir réseaux sociaux yi, mu ngi ci biir journaux yi. Waaye daal voyage bu mucc ayib la, gis nga ko noonu. Voyage boo xamante ni la, tabarkàlla. Am na ñu doon wax nag naan ba kii jógee ci primature ba léegi mënta sax avion bi mënta jóg, du dem parce que amul fu mu jëm, xamul fu mu jëm. Waaye wax leen ci biir d'abord. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Di sant, di gërëm et di ñaanal Lions yi. Yaakaar naa vendredi la, à partir de kii. Di woo nag fi may tëje nag, ñu jëlal ma ko tuuti, di woo ñëpp ci asura bi, muy tamxarit bi. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñaan yi ñu war a def, ñu yéene waale ci réew mi, ngir Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi naataange. Lu ñaan mënul, leneen mënu ko. Nañu tàll suñu loxo Yàlla, ñaan ko ci jeexitalu atu jullit ñi, Yàlla defal ñu ci yëkkati ko ci at mi ba ñu fàttee li fi jaaroon ci 2 at yi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Te ñu ngi lancé appel tamit ci képp koo xamante ni njaboot nga war a dem, comme Tiwaawan la Yàlla jagleel at mi. Chaque année ñu dem foofu, dajaloo fa, mag ñi orienté ndaw ñi, kilifa diine yi orienté njaboot gi ak taalibe yi. Bu ko defee ñu jël loolu, bu ñu génnee appliqué ko. Kon ñu ngi leen di woon ñoom ñëpp ci asura bi. Bu ñu àndee dem teewlu ndànk, déglu ki ñu mag ñi booleel muy Serigne Moustapha Sy. Bu ñu ca jógee mu wax ñu li nga xamante ni moom la xalif général wax Ñaan Yàlla réew mi ak nawet bi ñu dëgmal, Yàlla def ci tawfiqlu ilaahi, réew mi Yàlla def ci sutura ak jàmm. Loolu lay tëjee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf Imam Khalifa, sant la, gërëm la. Jërëjëf mbokk internet Sénégal 7, jërëjëf également tuuti nekkoon ci régie bi. Di leen jox xam naa dig daje ba beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.